Ci ndigalu xalifatul muazzam, xalifa saaxibul fayda, Mawlaay Cheikh Mouhamadoul Mahi Cheikh Ibrahim Niass, ci teewaayu ko al imaamul akbar, imam Cheikh Ahmad Tidiane Sidi Aliou Cissé, ak kii di an naatiqu rasmi lil xadra al ibrahimiya, Cheikh Mouhamadoul Mahi Sidi Aliou Cissé, Cheikh Mouhamadul Amin Cheikh Ibrahim Niass, ñu gën koo xam ci Baba Cheikh Mouhamadul Makki Cheikh Ibrahim Niass, gouverneur de la région de Kaolack, monsieur le préfet bu département bu Kaolack, mbokku jullit ñi, mbokku taalibe yi, Cheikh Baye Cheikh Mouhamadul Hadi Cheikh Ibrahim Niass moo leen di woo ci bés bu mag ba, bés bi gën junney weer, di laylatul xadr bu ñuy amal at mu Yàlla sàkk ci dëkk bu sell bi di Medina Baye. Boroom xam-xam bu mag ba ca at yu néew yam am, jox cër ñëpp, wàccee boppam, mooy dundal guddig laylatul xadr ci at mu Yàlla sàkk. Ren gi nag war a tombek altine gi ñu dëgmal, 16 ci weeru mars bile, ci dëkk bu sell bi di Medina Baye. Cheikh Baye Hadi, programme ba nag nii la fas yéene tëddee: 7 heures jàpp 13 heures, wàccee lim gu takku ci téere borom bi di Alquranul Karim ngir ñaanal réew mi. 13 heures 17 heures, ay jullee ki ay ñaan wala kook dallu. 19 heures, 19 heures 40, mise en place. 19 heures 45, 20 heures 45, julli timis daal di ndogu. 21 heures 15, 22 heures, discours yi daal di tàmbali, waxtaan wi ci diine, xol yi ñu tooyal ko ci teewaayu kilifa yi. 22 heures jàpp 23 heures, ñu amal reer. Bu minuit di jot, guddi gi mel na luy tàmbali ci tooyal xolu jaamu Yàlla yi ba fajar cuy tombek 6 heures, ñu ñaanalante. Cheikh Baye Hadi Cheikh Ibrahim Niass ak ay frère am ak sœuram, jàngkatu Alquranul Karim yi, muqaddam yi, taalibe yi, autorité yi ñoo nama dundal guddik laylatul qadr comme ni ñu koy amalee at mu Yàlla sàkk ci buntu kër Cheikh Baye Hadi ci dëkk bu sell bi di Medina Baye. Bés bi nag Cheikh Baye Hadi ne dinañu ci rendre hommage Cheikh Ibrahim Mahmoud Diop di oustaz Barham Diop ak Cheikh Ousseynou Niass nekk coobare Yàlla gi, Cheikh Mouhamad Makhtar Ibrahim Niass, Cheikh Alhaaji Ibrahima Niass di Serigne Baye Niass, Cheikh Mouhamad Bachir ibnu Alhaaji Mouhamad Zeynab Niass, Cheikh Ibrahim Mahmoud Niass di Baye Tuuti, Serigne Daara Babou Top, Seyda Ya Astuli, Seyda Ami bintu Cheikh Ibrahim Niass, El Hadji Oumar Wade, El Hadji Oumar Gueye, Cheikh Baye Mbaye Cissé ibnu Seydi Alioune Cissé, Pa Ndiouga Thiam, Papa Baba Ndiaye Zakir, Serigne Daara Barham Asta Niass, Seyda Khady Thiam Hadi, Mouhamad Nazi Wuld Habib, Pa Ousmane Niang, Cheikh Alioune Thiam Muqaddam ak kii di El Hadji Amad Khady Seck. Mbokk lii lépp war a nekk en direct ci plateforme yu CMF di Convention des médias de la Hadra. Sori nga kal ko fi